Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Seen frère la Cheikh Anne. Xam naa ne benn xol neexul. Sénégalais yi, gis ngeen lii Macky Sall def nii, lii mooy coup d'état. Macky Sall actuellement nii, man damaa toog léegi nii may xalaat, ma ne xanaa ñun Sénégal amuñu armée. Sénégal amul armée wala man daal dama xamul Sénégal ban Sénégal la ñuy yor. Fii may wax ak yéen nii léegi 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 nii, right now, foofu sa Rëbës, Sénégalais yi nga xamante ni patriotes yi ak ñi nga xam ne Macky Sall da leen jàpp si jaay doole dugal leen Rëbës, ñoom sax ñu ngay résister. Biñ déggee décision Macky Sall yi def affaire tappale bi naan day tub day pousse élection yi. Génn leen ngeen xeex, génn leen. Lii yéen yéenay dund dund bu seer bi de, ceeb bu seer bi, saako ceeb, benn kilo ceeb di jar ay 600 francs, ceeb bi gën a yomb daan jar 300, daan jar 200, daan jar 150 ba 175, ñu yóbbu ko ba 600, yéen a koy jënd. Meew, diwlin, suukar, location ak boole seeg di la teg fitna, boole seeg di la def lu la neex. Yow Macky Sall mandaawam jeex na. Macky Sall actuellement nii coup d'état la def. Lii yëpp nag le président Ousmane Sonko waxoon na ko, benn nit warul nekk biir Sénégal toog di seetaan actuellement nii. Billahi wallahi, Macky Sall fu mu jëmee ak sénégalais yi, parce que munu xel moo munta nangu nit ñi def dépenser, financer, préparer seen élection bañ ne ginnaaw suba la ñuy dem campagne wala suba. Macky Sall génn tey 2 heures ne leen élection yi toxal naa ko. Tey xam nga lan moo war a xew Sénégal? La amoon Côte d'Ivoire, nga xam ne sa diggante Bouaké ak nu mu tuddati, Bouaké, dañoo taxawal carrément xaaj dëkk bi, def ko réew bi, def ko ñaar, dem génne Macky Sall ci palais bi. Barke Alxuraani Karim, loolu doog ngeen war a def actuellement nii, parce que yéen yéenay dund métit bi. Bépp sénégalais bu nekk ci biir Sénégal actuellement nii, yaa ngi yow sa bopp yaa ngi tàkk. Li nga tàkk boobu ngeen di tàkk di toog di mer génn. Gis nga peuple bi ñoo fal Macky, nu peuple bi yëpp génn dox wuti palais bi, ñu jeexal mu jeexal ak moom tàkk tey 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 tey. Amul leneen lu nit war a def lu dul amul commentaire, amul def nu mu tuddati, defi ay vidéo yu kenn xamul. Wallahi lazim, live bi may def sax bugguma ko woon def, mais dafa am koo xam ne munuma toog mukk di téye sama làmmiñ bi ñu denc ko kaso, muy le président Ousmane Sonko ak détenu politique ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan si xeex boo xam ne ñu ngi am yaakaar si benn projet. Macky Sall ñëw di def ay sondage am, sondage mu def si Ousmane Sonko, bu dee 75% la woon, bu mu ñëwee si Diomaye Faye dafa yokk, ndax téye gi mu téye Sonko, jaay ko doole. Mu dem def ay complot ak ñenn si ñuy wooyee seen bopp ay opposition, moom seen télé dem fanaan fanaan nekk ak moom si palais bi, di teg di dugg si média yi, di dox si maay nu nii. Yéen Sénégal dafa nekk dëkk bu ñu doon. Macky Sall dafa moom réew mi, même si biir waa APR seen bopp, ñoom seen bopp instant bi ñu ngi fipp. Peuple bi toog ah xeex kese, génn dem xeex ak Macky Sall, parce que instant bii nii li nga xamante ni ñun ñoo ko moom la récupéré. Ke amul ku bokk APR, amul ku bokk feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Si ay complot la ñu nekk di def. Def nañ ay sondage, xam ne dañ pouvoir bi dafay dem si loxo Pastef. Defaat ko ay sondage, sondage yi chaque jour bu xëyee sondage yi di gën a yokk. Mu ne du dem élection, si élection yoo xam ne dañ koy gagné. Waa APR ñoom télé bi wax ko. Sénégal, jóg leen ñu jeexal lii, jóg leen lii mu jeex tàkk laa leen wax, parce que amuñu lu ñuy lay fu mu toll nii toog di seetaan, amuñu. Parce que bu nekkee fan yii def nañ ay levée de fonds, dajale nañ xaalis, xaalis moom ñàkkuñu ko. Parce que nag am na loo xamante ni heure bu ngeen ñu laajee xaalis ñu joxe ko. Ñun diaspora duñu tàyyi, duñu sonn. Nañ dëkk yëpp génn, région yëpp nañ génn partout. Président Ousmane Sonko waxoon na ko, daf neewoon na Macky Sall. Ba mu ko waxee nag, gars yi di taxaw di ko diaboliser. Mu ne Macky Sall xeex jàkkaarloog moom moo ko fiy jëlee. Mu ñëw, Macky Sall xam ne dañuy xeex ak moom, mu teggi tànk, ñuy dox ak Ousmane Sonko ci stratégie yi ñuy jox, yim ñuy jox, yi muy jox bañ yegg élection, ba nga xam dañoo war a dem élection ginnaaw suba. Ñuy xaar xeex bu ñor, parce que ñun li ñuy xaar, li ñu doon xaar mooy ñu dem élection, ñu gañe ko, mu bañ ne gañe nañ ko, ñu foq ñu jàkkaarloo moom, xeex ak moom li ñu dese ci xeex. Mais actuellement nii Macky Sall ku ko génne ci palais bi, moom moo njëkk a coup d'état. Macky Sall dafa coup d'état sénégalais yi.
Moo tax man ana armée bu Sénégal lay wax. Ndax ñun, ndax Sénégal ñu ngi am ay instant bi may wax ak yéen, ndax ñun ñu ngi am armée Sénégal? Loolu laay laajte rek man. Ku ma mën a répondre loolu, ana armée bi? Amul benn militaire buy jël pouvoir bi actuellement nii ñu naan la da ngaa coup d'état wala coup d'état warutoo fi am. Macky Sall def na loo xam ne lu waay def si kawam da ngay am dëgg. Li Macky Sall def nii, lu waay def si kaw Macky Sall da ngay am dëgg, parce que nekkatul président de la République, dafa jalgati suñu ay loi, dafa ñëw jël justice bi. Si juge yi nga xam ne ñoom la doon sant démb di leen defloo si mbiru le président Ousmane Sonko, juge yooyu la Macky Sall tey jël, jiiñ leen ne ay corrompu lañ, maanaam ñoom juge yi dañ leen a corrompre. Ki nga xamante ni moom la jël muy Amadou Ba, mu xam ne mënta dem, mu jël. Xam ngeen Macky Sall fan ngeen di xamee bonam? Xoolal li mu nar a def Amadou Ba moom, bu Amadou Ba mel na bi nga xam ne moom la jël bu bokk si moom la bëgg a jël ne ko yaa yow ak juge yooyu da ngeen a complot, da nga jox juge yi, da nga ger juge yi pour juge yi écarter Karim Wade ak xawma kan pour ñu écarter ko. Léegi Amadou Ba moom lay saraxe yóbbu ko kaso, dindi candidature am, indi beneen candidat pour lenn rek muy dem toog réew mi moom mu continuer, même bu dee dafay jóge mu dem toog feneen, toog France wala mu toog feneen sa këram googu ñu dégg naa muy tabax sa Maroc, dem toog fa di diriger Sénégal. Ku mu fa teg naan la defal nii, jaaral fii, jaaral fa sa des. Dañuy toog ñu seetaan loolu. Ñun réew mi ñun ñoo ko moom. Macky moomu ko, yaay moomu ko, bàyyi moomu ko. Nekk nag biir Sénégal di dund li ngeen dund lépp ci 12 ans yi Macky Sall. Kenn ku nekk mënuloo nekk fii di nettali li ñuy dund. Li ñuy dund ci réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk di dund. Mbir mi nekkul si mbiru Pastef, nekkul mbiru le président Ousmane Sonko, mbiru sénégalais bu nekk la. Yéen ñëpp yéenay dund réew mi métti gi mu métti nii, rey gi, bakkan gi. Ñu ngi xoolal Sénégal actuellement nii, ñu ngi sàcc xale yi di leen rey, di dagg seen baat yi. Bi élection yi jub see nii rek, actuellement nii ñu ngi sàcc ay mag. Barki démb lañ gis benn 4x4 mu jël ay xale ñu rendi leen, ngeen di ko gis yéen sénégalais yi. Ñu leen di agressé si biir dëkk bi, comme dëkk bi amul police, amul gendarmerie. Événement yu mel ni rek ngay xamee ne dëkk bi am na police ak gendarmerie. Démb bi mu xalaatee ne dafay toxal élection yi la duy bi Ndakaaru yëpp ay gendarmerie, mu xaaj police ak gendarmerie, armée bi mu xaaj ko ñett: benn parti bi moom, benn parti bi Moussa Fall, beneen parti bi ànd ak dëgg di résister te ñemewuñ koo fësal. Loolu la Macky Sall di doxal actuellement ni biir Sénégal, lu musul am Sénégal. Ngeen toog di seetaan nii rek. Non, man jàpp naa ne lii du ngeen ko seetaan. Lii wallahi laasim gëmuma ba léegi ni mënuma gëm ne sénégalais yi danañ toog seetaan lii. Génn résister, dem génn ko ci palais bi, parce que instant bi lu waay mën a wax wax ko, lu waay mën a jëf jëf ko, bu amul ragal, parce que Macky Sall lim ñu def war nañu ne moom du ragal, ragalu dee. Nee na moom ragalu dee, moo tax mu jàkkaarloog ñun yëpp, ñu yëpp goo xam ne ñu préparé suñu élection, dajale suñu alal lépp, mu taxaw ne moom dafay def coup d'état électoral, ne élection du am. Ba pare joxuñu, joxewul date, jox ñeneen la jox date, ne leen 2 ans laa fiy toog. Ay Moustapha Diakhaté, ay Ahmed Khalifa Niass dem ne ko lii ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Ndax gis nañ ne pouvoir bi dafay dem ci loxo Pastef, yeneen opposant nafiq yi ànd ak moom ci complot bu mu nekk nii. Yéen peuple bu Sénégal ngeen di ko toog di seetaan. Acca nañu dem rek.